Daraja yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Waaye ziyaare fa rek suñu sëriñ, suñu soppe di sëriñ Sidi Ahmed si bu sëriñ Babacar Sy Mansour, moom itam ziyaar ko, ñaanal ko Yàlla, Yàlla ko Yàlla sàmm ak mbooleem waa Tiwaawan, macha Allah. Dem ba Touba Mbàkke, ziyaar sëriñ Muntaxa Mouhamadul Bachir, borom mbég mi, ñaanal ko Yàlla moom itam, Yàlla na ko Yàlla sàmm, Yàlla na dund 200 at. Sëriñ Muntaxa Mbàkke Yàlla na dund 200 at, Yàlla mën na ko, Yàlla na ko Yàlla def, ndax liggéeyam ci lislaam ñëpp a ci bég, macha Allah. Noonu la ñuy def rek dem ba Kaolack, ziyaar Cheikh Mahi Niass, macha Allah, ak mbooleem njaboot gi fa nekk, macha Allah. Dem ba Yoff Laayeen, ziyaar kilifa diine yi, Canaba, macha Allah, Njaasaan ak fépp foo xamante ne rek, macha Allah, kilifa diine mu ngi fa. Waaye ñëw ki kees kaay bi nga xamante ni fi lañ nekk, ñëw ba kër Maam El Hadj, ziyaar Serigne Muniru Njegéen moo mboolem njabootam, macha Allah, Serigne Khalifa Njegéen suñu soppe, ñoom Serigne Mara Njegéen, ñoom ñëpp, macha Allah, di leen ziyaara, ñoom Xaaj Alaj Daam, ñoom Medun, Xaaj Ndeye Mariam Sow, ñoom ñëpp, macha Allah, nekk ci kër Maam El Hadj. Waaye Abdou Junior Gaye, ñoom ñëpp dañuy bàyyi saa su ne émission yu xel, macha Allah. Waaye ziyaar bu baax a baax Serigne Saliou Touré mook mboolem njabootam, macha Allah, jàkkee murit, ñoom ñëpp di leen ndokkeel ci weeru safar gi ñu nekk, macha Allah. Ñëw ba som, ziyaar suñu Serigne Thierno Ibrahima Dia nga xamante ni moom mooy xalifa kër Thierno Abuja, moom mboolem njaboot gi, ñoom Thierno Amad Dia, ñoom Thierno Daha, Thierno Chérif, Thierno Mahmoud, ñoom ñëpp, macha Allah, ku lim da ngay juum, ziyaar leen ñoom ñëpp. Waaye ziyaar suñu Serigne Imam Mouhamad Lamine Anne, ñaanal ko Yàlla liggéeyu diine gi, Yàlla na ko ci Yàlla jàppale, macha Allah. Ziyaar suñu imam, imam Mouhamad Bachir Sy, moom itam nekk ca som, imam Mouhamad Bachir Sy, ziyaar ko bu baax a baax ak mboolem njaboot saale si, macha Allah. Ziyaar nañ ñëpp mbokk yi. Niñ ko defee woon démb, ku ne xam na ni ñu ngi ci waajal màggal, ndax émission li xew li ngeen ci daan gis moo di ñuy waxtaanee mbiru politique, ñuy waxtaanee jafe-jafe yi nga xamante ni moom moo nekk ci askan wi, jafe-jafe yi nga xamante ni moom moo nekk ci réew mi. Waaye nag dañuy naan bu jamono ñëwee dañuy ànd ak moom dox. Jamono bii nag lenn dong moo xew, muy màggal bi nga xamante ni fa la ñu jëm. Te bu ñu waxee màggal nag, macha Allah, xel yépp dem ci jàmbaaru lislaam ba, xel yépp dem ci Cheikhul Khadim, moom mi nga xamante ni liggéeyal na diina ci loo xamante ni, macha Allah, yonent bi kontaan na ci moom. Liggéeyal na Yàlla loo xamante ni ku dem Tuubaa jaam fa Yàlla ci xol bu sell, teg ko fa nga ko war a teg, Yàlla dina ko nangu. Ci loolu rek la ñuy continuer waxtaanee màggal, waaye waxtaanee moom fa nga xamante ni fa la jaar, waaye itam waxtaan yenn ci yi nga xamante ni, macha Allah, liggéeyal na ko Yàlla, waaye itam liggéeyal na ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Waaye dañ fay jaar rek, macha Allah, ziyaar bu baax a baax suñu soppe Xaadim Sàmb di président Thiès Solidarité, borom Jaalibatul Maraaxib, di ko ziyaar bu baax a baax, macha Allah. Ziyaar suñu soppe Chérif Mbay bëgg fàllu, nga xam ni moom kenn la ci ñun, macha Allah, borom Carrefour Média, ziyaar ko bu baax a baax, di ko ndokkeel moom itam ci màggal gii, ñaanal ko Yàlla lépp lu mu mënoon ren Yàlla na ko mën déwén, incha Allahu taala. Kon mbokk yi, ni ñu ko defee woon démb ren, démb yaakaar naa am na xasida bu am solo bu ñu fi andi woon, waxtaanee ko ak yéen. Cheikhul Khadim wax ci lu am solo ci digganteem ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Waaye bu ñu waxee màggal, wax Cheikhul Khadim, jaar-jaaram day baax ñu wax ko. Waaye ku ne gis nañ itam barki démb ki nga xamante ni mooy Serigne Mountakha Bachir Mbacké wax jëm wax, ndax bi mu génnee dafa ni taalibe yi màggal gi kat nañu xam ni que kat alquranul karim ak xasida yi rek ak bernde moo ci war a am. Te bu ñu dégloo waxam ne dañuy xam ne kii li maamam nekkoon ci la sof continuer ak moom, ndax ko nga xamante ni alquranu karim dong moo nekkoon dundam jëw Xadim. Kon kooku bu jëree alquran def ko wéttal, sëtam ju baax ji Sëriñ Muntaxa ñëwaat nekkat nañu dellu ci alquranu karim, kon yaakaar naa xel day dal, macha Allah. Kon moo taxit wax na ko. Te bu ñu delloo ci alquranu karim kat dañuy xam ne Yàlla dafa ne inna nahnu nazzalna zikra wa inna lahu la xaafizun. Alquran bi ñun ñoo ko wàccee, te itam ñun ñoo koy wattul suñu bopp. Moo tax téere Yàlla bi ku ko fonk Yàlla fonk la. Wax naa leen démb Cheikhul Khadim ka nga xamante ni loo ko mënti may te mayoo ko alquraanu karim safu ko. Waaw, ndax da nga ko daan jox alal mu jox ko ñamu toogal, waaye boo ko joxee alquraanu karim moom Cheikhul Khadim daf koy fóon parfum ko ba mu neex teg ko ci wetam, won ni lii téere Yàlla la. Kon moom bu amee li tey itam macha allah la xarwa. Waaye bu ñu waxee màggal, il faudra aussi ñu wax ci comportement nit ñi, ndaxte nañu xam ni màggal du caaxaan, du solu ak simiku, waaye màggal li ci am moo di jaamu Yàlla, santale Yàlla Serigne Touba mi nga xamante ni la mu daj ci géej ga ak la mu daj digganteem ak tubaab yi kat moo tax tey jii mu am lu mu am. Bëri na nit ñi nga xamante ni macha allah dañuy ñëw puukare te li Sëñ Tuubaa am amuñu ko. Ñaata nit ñoo fi nekk di puukare ci àdduna te bu ñu xamoon li Yàlla may Cheikhul Khadim dinañ ci tënku kat topp ay waxam. Moo tax mu ne asiiru ma al abraari xiina asiiru wa zanna al ida anni hunaaka asiiru. Cheikhul Khadim mooy wax. Oh, mu ne bi nga xamante ni maa ngi dox ci gàddaay ba, mu ngi mel ni ñama àndal ña demoon xare Badar laa àndal man Cheikhul Khadim. Mu ne waay ña nga xamante ni ñoo ma jàppoon man Cheikhul Khadim dañoo yaakaaroon ni que kat man seen prisonnier laa, alors que demeewul noonu. Mu ne masiiru maal axyaari lillaahi bin nabi, waaye wa maa liya li gayrillaahi awdun masirun. Mu ne bi may dox ci yoon Yàlla laa doon dox man Cheikhul Khadim. Waaw, waaye bi may dox yëpp ànd ak tubaab bi, yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu ngi doon ànd ak man. Mbokk yi, lii kan moo ko sañ a wax? Kan moo sañ a wax ni damay dox ànd ak yonent bi? Mbokk, yonent bi du ko tuuti. Moo tax moom mi dem ba ni man may, moo tax si Sëñ Tuubaa mu dem ba ni ana xaadimul Mustafa, man mii kat man maay mbindaanu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Bokkuñ ko garaatam tuutiwul de, mbindaanu yonent bi. Ndax waxoon naa ko démb, newoon naa démb ñii dañuy xëccoo nekk maire, ñii xëccoo nekk député, ñii xëccoo nekk ay ministre, waaye moom Cheikhul Khadim bi ñu ko ne lan nga bëgg, dafa ni Xaadimu rasul, liggéeyal yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Kon kii ku ko liggéeyal doo perte, ndax ku ko bëgg loo ñaan Yàlla, Yàlla defal la ko. La Alaaji Abdu doon wax naan bihi naa la maa naa la rijaalu maratiban minal malikil allaami jalal anil xasri. Mbaa yëg ngeen ni gis nga àdduna bi mbooleem góor Yàlla yi fi nekk yépp li ñu am ñu ngi ko amee ci barki yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Kon macha allah Ismaïla, yaakaar naa kon bu màggal ñëwee ñëpp war a sant Yàlla, bu màggal ñëwee ñëpp war a bég, bu màggal ñëwee ku ci nekk la la Yàlla may ci xéewal war nga ko jox doomu aadama yi. Ndax seen tubaab bi muy wax dafa ne santale leen ma sama borom, muy lu jafe. Santale leen ma sama borom ci xéewal gi ma def, ndax 7 ans tuutiwul, 7 mois 7 jours ñu jël la yóbbu la. Mbokk yi, loolu ku Yàlla mayul mënoo ko am, loolu ku Yàlla mayul mënoo ko am. La suñu sëriñ ba Cheikh El Hadj Malick di wax naan fa lamma badali annahu laysa mahrabun siwa babikal xaami madatu yu dayati. Bi may jóg di dem, maanaam xam ni kat buntu Yàlla daal ngay taxaw di ñaan te Yàlla du la jépp, laa doyloo suñu borom. Looloo dal Cheikhul Khadim, ndaxte fii ku ci nekk boo nekkee ci jafe-jafe da ngay naan xaaral ma dem ci sama xarit diw, xaaral ma dem ci sama soppi diw moom, ndax moom kat su ma demee ci moom xëy na bu dee am naa problème dépense dina ma ko defal. Waaye Cheikh El Hadj Malick dafa ni fa lamma badali annahu laysa mahrabun siwa babika alxaami madatu dayati. Nee na ba ma leere ni man Maodo buntu Yàlla daal ngay taxaw ñaan Yàlla, Yàlla may la te du la jéppi, laa xam ni kat Yàlla rek moo fi nekk, keneen nekku fi. Waaw, moo tax moom Cheikhul Khadim dooloo Yàlla, waaye itam jàpp ki nga xamante ni ka la ko Yàlla joxoñ, ndax Yàlla moo ne qul in kuntum tuhibbuuna Allaha fattabi'uni yuhibbukum allahu.
Bu dee bëgg ngeen ma, bëgg leen man Yàlla, bëggal leen ma doomu Abdallah ak Amina bi muy Seydina Muhammad. Waaw, moo tax Cheikhul Xadim wax na ko, nee na masiiru kawni abdahu Xaadimu nabi wa amrul baraya lil ilahi yasiiru. Waaw, nee na man daal lépp lu ma mën defal Yàlla, lépp lu ma mën defal Yàlla rek subhaanahu wa taala rek, xamal ni yonent bi laa ko jox. Waaw, ndax Yàlla buntam yonent bi alayhi salaatu wasalaam la. Yàlla munoo dem ci moom te jaaroo ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Moo tax Seexul Xadim jël lépp jox ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Yàlla ñu ko Yàlla fayal. Kon mbokk yi, bu dee màggal la ñu jëm, am na comportement yoo xam te ne dañ ko war a am. Waaye bariwaana nit dem ba Touba du julli. Te Sëriñ Muntaxa mii ne màggal, Sëriñ Muntaxa mii ne xasaayit, xam ngeen ni kii kat fi maam teg tànkam rek la teg tànkam, Yàlla yonent bi. Te Yàlla nag boo koy jaamu daa am ni nga koy jaamoo. Waaye yenn saa nga gis ñoo xamante ni dinañ dem Touba ba ñëw, duñ dem ca jumaa ja. Yenn saa nga gis nit dem Touba ba ñëw, du dem sax ziyaare sëriñam. Li ko ñor rek moo di dal ñoom sëñ Moodu de, ñoom kat tabarkàlla séeréer si, ñoom kat soble si daal bëri na, bernde yi neex na. Waaye après kon boo demee màggal, yow sa biir moo la fa yóbbu, waaye du sëñ bi. Waaw, boo demee màggal, xamal ni kat kon bu dee lekk dong moo la fa yóbbu, di nga fa am biiru fees, waaye dafa am yiw. Bëri na ay nit ñu dem màggal ziyaare ji, naan dañuy ziyaare ji, bu ñu demee, bu ñu duggee ca dal ba, bi màggal bi jeexee la ñuy génnaat ca kër ga, ndax yëguñu li xew. Duñu dem ziyaare bërëb Sëñ Fallu, duñu dem ziyaare bërëb Sëñ Saaliw, duñu dem ziyaare bërëb Sëñ Abdou Lahad Mbàkke, duñ dem fexe sax gis Sëñ Muntaxa Mbàkke barkeelu ci jëmmam ba. Li leen ñor daal moo di heure lekk jot na, kaa la ñu lekk. Te Yàlla li mu bind nit mooy mu jaamu ko. Wa ma xalaqtul jinna wal insa illa li yaabudun. Nit ak jinne maa leen bind ngir ñu jaamu ma. Waa léegi ka nga xamante ni dañ koy màggali, moom fexe na ba jaamu Yàlla, fexe na ba Yàlla may ko garaat boo xamante ni mooy garaatu mindaan yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Yow au lieu nga fexe dem màggali, taasu ci barkeem, jaamu ci Yàlla ngir Yàlla xawlaa may tuddi barke, waaye defoo loolu. Moo tax am na bërëb yoo xam te ni ku fa dem mën nga faa defaru ba faw, waaye mën nga faa yàqule ba faw. Yu mel ni ay Touba, ay Tiwaawoon ak yeneen ak yeneen, bëri na nit ñu fay dem, mën nañ faa defaru ba faaw, seen lépp baax, waaye itam mën nañ fa dem yàqu fa ba faaw, seen lépp baax. Firnde bi mooy am na ñoo xamante ni surtout ñun jeunes yi dañ fay joxante rendez-vous. Mbokk yi, Touba du fowukaay, Touba du bërëb boo xamante ni dañ fay joxe rendez-vous, waaye Touba bërëb la boo xamante ni, Touba bërëb la boo xamante ni macha Allah dañ fay jaamoo Yàlla. Kon ñu xam ni rek du fowukaay, ndax Cheikhul Khadim bu jaamul woon Yàlla suñu borom subhanahu wa taala, li mu am du ko am. Dafa jaamu Yàlla, jël dundam bi yëpp jox ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam, moo tax Yàlla jox ko li mu ko jox. Kon kooku kat yaakaar naa bu dee ni nañ bëgg nañ ko, dañoo war a dox ci li mu bëgg. Waaw, waaye nag macha Allah naan kat man sama tailleur bi ñetti yére la ma waroon ñawal, benn yére la ma ñawal, ñaari parewul, su ma demee damaa war a sañse ca dal ba. Mais yow boo sañsee dem màggali te jaamuwoo Yàlla, lu muy jëriñ? Yàlla ku am fulla la. Gis nga, Yàlla ku am fulla la. Te nag ñun dañ ko war a xam. Cheikhul Khadim xoolal fi mu teg Yàlla. Waaw, waftax lana kulla baabin kunta faatihahu li saalihiina min alxayraati yallaahu. Nee na ko Yàlla, Yàlla nga ibbil buntu xéewal yépp nga xamante ni da nga koo tëjoon. Ngir lan? Li saalihiina ak i texe yi, Yàlla nañ ci Yàlla boole. Mbokk yi, xam nga ni Cheikhul Khadim ñëpp la bëgg. Waaw, dem ba feneen naan yaa malikal mulki yaa man jallaan qadarin irham jami alwara. Ne na Yàlla, Yàlla nga yërëm Mboolem mbindeef. Kan moo gën a baax kooku? Koo xamante ni dafa ni Yàlla irham jami alwara. Kon kooku buñ ko waree ziyaare ji, am na comportement bu ñu war a wone. Kon yow mi nga xamante ni yaa ngi seetaan kat, na nga xam ne ñu ngi lay ndokkeel, ndaxte mbégte la. Te ñun Sénégal, macha Allah, dañoo war a sant Yàlla, ndax màggal bokku na ci événement yoo xamante ni nit da lay naan: "Sëñ bi, ngir Yàlla, kaay nga dalal ma." Yenn saay sax nit mooy ñaw lu yére ba mu rafet, jox la ne la am àddiya Cheikhul Khadim, jël xaalisam jëkkër jox ne la am lii demee ko màggal. Am na ñoo xamante ni maanaam ñoom, gis nga màggal ren dajale nañ seen xaalis ba pare denc, waaye ñoom jamono bi màggal déwén lañ tal, ndax dañuy liggéey liggéey guddeeg bëccëg, xamuñu foofu, dañuy liggéey rek. Loo leen wax ñu ne la man kat màggalu Sëñ Tuubaa bi rek. Ñaata nit ñooy liggéey dajale ay millions, leen rek moo leen tax a jóg, mooy bernde doomu aadama yi. Xam nga ni ku jël benn, maanaam benn guttu ndox jox ko nit ku maroon mu naan, boo xamoon barke ba ci nekk, waxuma laa jënd ay gëléem, jënd ay nag, jënd ay xar, jënd ay ginaar, jënd ay pitax sax ak yi ci aju, bernde. Nga ni man kat li ma liggéeyoon at bi yépp dama ko def ci màggal bi. Yow kan moo la nar a ëpp yiw? Bu dee am na ku la nar a ëpp yiw rek nga wax ma. Ndax yonent bi alayhi salaatu wasalaam, Cheikh El Hadj Malick wax na ko, nee na yamurru shahrun awi shahraani min zamanin walan taral aynu fil abyaati min xadami. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ku ne xam na ni Yàllaa ko yónni, waaye ak garaat boobu yëpp, ak garaat boobu yëpp nga xam ni Sëñ Tuubaa nee na ko muhammadun misaaluhu lam yaati, waaye fii ma madaa wa abadan laa yaati. Mu ne ku mel ni Cheikh, nee na ku mel ni doomu Abdoulaye Diak Amady bi kat, ba ñëwal buftu ba dootul am ku mel ni moom. Jigéen du ma dootul jurati ku mel ni Seydina Muhammad. Moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam daraan toog 2 weer ci ndu tàq ci biir këram, te Yàllaa ko yónni, te mu nekk koo xamante ni lu mu bëggoon Yàlla defal ko ko, ndax wa ma daa qattu illa kaana daawatuhu mujabatan duuna tartidin wala atami. Yonent bi wax ma ne ñaan, waaye bu amoon lu nekk ci xelam rek pour Yàlla may ko ko, bala moo ñaan Yàlla, Yàlla defal ko ko. Nga xam ne danaan toog 2 weer ci du dàq ci biir këram. Waaye ci loolu lépp, suñu mag ju baax gi nee na maa kaana yaakulu xayrul xalqi munfaridan li anna zalika xiimu niksi wal barabi. Nee na xam nga wax naa leen léegi-léegi yonent bi danaan toog 2 weer ci nu tàkk ci biir këram. Mu ne waaye moom mës ta lekk moom dong. Ay bu doon Sénégal, bu doon Sénégal nga bokk ci kër goo xamante ne ndeysaan Yàlla may leen doole, ndeysaan ngeen toog 2 fan lekku leen, ñetteelu fan bu ngeen amee lu ngeen lekk, est-ce que di ngeen tal woo ñeneen? Ndax Yàlla yamalewul. Yàlla moo may kii lu bari, may kii tuuti, mayul kii dara. Gis nga Yàlla nguuram gi noonu rek la ko doxalee. Waaw, fa ma shaa kaana wa ma lam yasha. Yàlla da lay xool ne la Oustaz Mor Gueye, ca géej ba laa lay tibbalee, defal la ay puisard yu gudd, mu ñëw ba sa biir kër. Saa yoo bëggee rek nga ibbi robinet bi mu tijjeeku, say mbir di dox. Waaw, pour misaal, Yàlla nu muy mayee doomu aadama yi, Yàlla ne Abu Aan, yow moom andil kaasu ataaya, man maa lay may kaasu ataaya, loolu mooy sa wërsëg ci man. Kaasu ndox la lay may, ne la lii nag sa giiru dund lii la. Yàlla xool keneen ak keneen ne yow kat dama lay gasal teen, teen gi saa yoo neexee danga ciy root. Yàlla noonu la mayee nit ñi. Day xool kii ne la yow kat ñëwal ca géej ba nga gas say puisard, ndox mi di wala ngaan ba sa biir kër, nga def ay robinet, def chasse, saa yoo bëggee ndox rek nga tijji, doo sonn. Waaye kii Yàlla ne la yow sa giir, yow daal sa dund gi benn kaasu ataaya ndox laa ci may, benn kaasu ndox doo nga ci am droit. Yaa xam nag da nga koy guuxandoo mu jeex, wala saa yoo xëyee da ngay toqantal sa làmmiñ mu dugg. Wërsëgu Yàlla noonu la mel. Te Yàlla, yonent bi alayhi salaatu wasalaam, Yàlla nee na ko, Yàllaa ko wax ne ko wa rafaana laka zikrak. Waaw, wa rafaana laka zikrak. Bu ko Yàlla may loolu pare, en retour muy toog 2 weer cin di dàq ci biir këram, nga xam ni Yàlla ay mbiram daal mu ngoog rek.
Lu ko neex lay def. Kon bu dee maanaam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daawul lekk moom dong, yow mi nga xamante ni yaa ngi waaj màggal Tuuba, nga liggéey at ak at nu mu méttee, saa yoo liggéeyee denc, nga ni man kat sama 3 millions yi màggal ga laa ko yóbbu, fas yéene berne jullit yi nga xamante ni ñoom ñoo ci war a ñëw. Kon da ngay sant Yàlla. Te nit ku xiif nga jël lekk jox ko mu lekk, loolu kenn xamul barke bu ci nekk. Moo tax bëri na ay nit ñoo xamante ni seen soxla mu ngi fajoo ci màggal gi. Waaw, moo tax joxe ñam lu baax la mbokk yi, di leen félicité bu baax a baax nii rek. Waaw, koo mën a dimbali ci màggal gi dimbali ko. Koo gis ni rek kii su ma ko woowee mu ñëw màggal si ma, bu ñëwee jaamu Yàlla lekk ba biiram fees, masalal ko ay yére yu rafet, def ko du wàññi dara. Ndax Cheikhul Khadim moo ko waxoon, moo ne woon ñëw leen ngeen santale ma Yàlla. Waaw, sant Yàlla nag daa bëri façon. Waaw, am na ñoo xamante ni bu seen anniversaire ñëwee dañuy woo ay bongoman ñëw di la tëggal, ñooñu noonu la ñuy yëgee sant Yàlla. Am na ñoo xam ni ku mel ni Serigne Mansour borom daara ji, Serigne Mansour Gaye, moom xëy na moom bu anniversaire am ñëwee day woo ñuy tagg yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ñu ñëw taggal ko yonent bi. Kooku noonu la ko yëgee. Nit ku nekk rek ak ni nga yëgee sant Yàlla. Moo tax yenn saa yi nit di anniversaire naan ci l'oubli je l'oublie, kooku noonu la ko yëgee. Waaye Yàlla mi la may xéewal, may la nga génn foo xamante ni sa moroom yu bari jaar nañ fa génn ñu fa, nga pare kat nga ni man dama koy sant Yàlla. Kon loolu alhamdulillahi rabbil alamin. Kon yaakaar naa émission baa ngoog, bu dee am na ñuy dugg mën ngeen jàll ci 78 311 07 09. Seen mbokku Thierno Aboubacar Anne ànd ak yéen det, macha allah. Comme que màggal moo xew, moo tax dañuy bàyyi fële actualité politique bi, dañuy bàyyi fële actualité société bi, waxtaanee ci màggal gi rek. Ndax fa zakir fa inna zikra tanfaul muminin. Waaw, fa zakir fa inna zikra tanfaul muminin, ndax dañuy fàttalante rek. Amaana yow mi toog sa salon, wóor nañu ni que li ñuy wax yaa ñu ko gën a xam foofu, waaye dañuy barkeelu, ndaxte barkeelu rek moo tax ñuy wax, waaye du am xam-xam, du rëy làmmiñ, du dara. Yàlla rek moo nattu ñu toog fii nii. Kon donc yow mi nga xamante ni yaa ngi sa salon di seetaan, bu dee dañoo def erreur itam ñu ngi koy jéggalu, waaye li ñu bëgg rek moo di Sénégal doon benn. Li ñu waxoon démb rek, ñun ay taaliba Cheikh lañ, ñun Serigne Babacar Sy mooy suñu Serigne. Waaye nag macha allah, bu yi ñëwee dafay neex wala dafay baax tiijaan bi toog waxtaanee Cheikhul Khadim pour rek ñu tëj gémmiñ ñi nga xamante ni dañuy jaxase. Bu ñu defee loolu tey jii, bu tijaan bi toogee fii waxtaanee Cheikhul Khadim, nekkat Cheikhul Khadim moo ne raamal waraa neela fadlil musriina lahu wal fadlu inda rasulillahi garraaru. Bu ko murit bi déggee ne ah man kat sama mbokku tijaan bi moo wax sama sëriñ, xaaral kon ma dem gëstu ji Alaaji Maalik. Loolu day defar dëkk bi, loolu day tax jàmm gi gën a sax. Kon ndax ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Waaw, am na bis Cheikhul Khadim moom Cheikh Hadj Malick dañoo ànd dem ba ci biir àll bi, ñu gas kàmb, ku ci nekk duggal sa bopp, ñu wax li ñuy wax, daal di gas suul. Kon ñaar ñooñ kenn mënu leen féewale. Ñu ne Cheikh Hadj Malick ak maam Borom Touba kenn mënul dox seen diggante, kenn mënu leen jaxase. Yow mi toog ci réseaux sociaux yi naan da ngay bind di critiquer sëriñu jàmbur, xamal ni kat ña ngay critiquer ñoom ñaar fañ doon diisee wooye fekkee woo ko. Bëri na ñoo xamante ni dañuy gis ñaari nit yoo xamante ni xamuñu fan la ñu àndee, xamuñu fan la ñu àndee, fexe wax ci ñoom ba di leen jaxase. Waaye gis nga ànd bu dëggu, ànd bu dëggu kenn mënu ko yàq. Yenn saay da ngay am sa xarit, yenn saay da ngay am sa xarit, bu ko defee da ngay am sa xarit. Ndeysaan, ziyaar bu baax a baax sëñ Moustapha Sarr, borom sonorisation bu neex bi, moom itam incha allahu taala suba le 1er septembre incha allahu taala war a dem ci safaram bi, ndax safar bi mu ngi war a am foofee ci wetu xabru Ablaye Yaxin. Sëñ Moustapha Sarr sono nee na mu ngi ciy invité ñëpp, macha allah. Nee na daal fa tabarakallahu mu ngi woo ñëpp ci bésu safar bi nga xamante ni moom itam daf koy sant Yàlla Cheikhul Khadim. Kon daal te Tafa Sarr yaakaar naa Ku nekk ci ñun boo xewlee mu ñëw taxawu la, ku nekk ci ñun boo xewlee mu ñëw daal lay taxawu, macha allah. Kon suba daal destination xabru Ablaye Yaxin la. Sëñ Moustapha Sarr borom sonorisation bu neex bi moom mooy def safaram, nee na mu ngi kii woo ñëpp macha allah, ak fépp safar war a am rek macha allah ñu ngi leen koy yëgal incha allahu taala. Itam di leen yëgal safaru suñu soppe bopp di Serigne Mbaye Soumaré. Mbaye Soumaré nag ku ne xam na ko, moom léppum alquraanu karim la ak xasaay Seexul Xadim. Waaw, Serigne Mbaye Soumaré moom itam moom itam safaram incha allahu taala ñu ngi leen koy yëgal. Xam naa rek incha allahu taala ñu àndandoo fa, ndax yépp yiw la. Tey jii ku xëy def safar woo nit ñi ñoo barkeelu, looloo am, loolu rek moo am. Bu safar yi jeexee itam macha allah ñu waaj burdu yi rek, ndax yonent bi alayhi salaatu wasalaam nii la rek. Yonent bi asamaan la, da ngay xool jox sa morom mu xool. Waaw, da ngay xool jox sa morom mu xool. Kon sëñ Moustapha Sarr incha allahu taala suba di 1er septembre foofee ca xabru Ablaye Yaxin ñu war fa amal safar boo xamante ni incha allahu taala jànkat yëpp ñoo fay ñëw macha allah, waaye Ndiasse moo koy taxaw. Kon sëñ Moustapha Sarr bis baa ngoog incha allahu taala yaa nañ ko fekkee tal ko, di ci woo jànkat yëpp nag macha allah. Safaru Serigne Mbaye Soumaré, Mbaye Soumaré itam di suñu soppe, di taalibe Cheikhul Khadim, moom nag liggéeyam yëpp alquraanu karim la ak xasaay Sëñ Tuubaa yi. Foo ko gis da nga xam ne kii kat ku bëgg Cheikhul Khadim la, waaye nag yemale këru diine yëpp moom sëñ Mbaye Soumaré. Kon safar bi itam macha allah di ko bàyyi loo xel ñëpp, ku yàlla mën na rek nga àgg fa, ndax nii la rek macha allah. Ku ci nekk ñun bu xewlee day déplacé wu ñëw teewal la macha allah, def ci ay teraangam. Kon Mbay, yàlla na yàlla jàppale. Ziar bu baax a baax itam Alaaji Idrissa Gaye Junior, PDG Moubarak Voyage, moom itam di ko ziar bu baax a baax, di suñu soppe, di koo xamante ni yaakaar naa saa su ne day suivre suñuy émission. Ñaanal ko yàlla liggéey bi yàlla na ko yàlla barkeel macha allah, liggéey bi yàlla na ko yàlla barkeel. Waaye rek di jaale waa som ki nga xamante ni moo génn àdduna démb di Maysa Mbay Ñaa, suñu waa koñ Maysa Mbay Ñaa nekkoon président ASPA, nga xam ni liggéeyam yëpp protéger les animaux la woon. Moom daal liggéeyam yëpp leen la woon, maanaam fexe ba aar mala yi lu mel ni mbaam, fas yëpp macha allah moo nekkoon liggéeyam. Yàlla def démb mu noppalu, yóbbu nañ ko tey ca Touba, yàlla ko yàlla xaare aljanna. Di ko jaale ñoom As ñaa, ñoom Mbay, ñoom Basiru An, Cheikh Dieng, nga xamante ni ñoom ñëpp ñoom ñoo bokk association boobu noonu macha allah. Yàlla na yàlla jàppale leen association bi itam, yàlla ko fi yàlla jaarale itam jëmale ko ca kanam, ndax moom li mu bëggoon moo di fexe ba sàmm mala yi. Kon léegi yéen a ko dese macha allah, ngeen àggali liggéey bi rek incha allahu taala. Mbokk yi, ba tey ñu ngi ci waajal màggal, ndax sëñ Muntaxa wax na ko démb, nee na képp ku mën na jàng alquraanu karim ak xasaayid bi, même bu dee sax mënoo jàng alquraanu karim nga jàngalu ko. Kon lii message la boo xamante ni maanaam dafa bëgg a woon taalibe yi itam nit da nga war a jàng alquran, nit da nga war a jàng alquraanu karim, ndax yàlla bi muy naan yonent bi iqra bismi rabbika allazi xalaq, boobu metti woon na. Bi yàlla naan yonent bi iqra bismi rabbika allazi xalaq, boobu benn professeur moo amoon muy Jibril, waaye benn élève moo amoon muy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Te foofu yonent bi dañ ne fa lu ne. Léegi yow nga am sa doom ñu yóbbu ko daara ja, Oustaz Mor Gueye jàpp ko dóor ko benn biset, nga ne sa doom day bàyyi ndax Oustaz Mor Gueye daa soxor. Oustaz Mor Gueye li mu bëgg moo di sa doom am xam-xam. Oustaz Mor Gueye bu jàppee sa doom dóor ko, daa bëgg sa doom am xam-xam. Waaw, waaye boo nee sama doom kat kenn di ko dóor, du mës a xam dara. Mbokk yi, gis nga di jaajëfal bu baax a baax suñu sëriñ bi ñu jàngal di imam Mouhamad Lamine Anne, moom ndeysaan moo def ñun lépp alquraanu karim bi yëpp moo ñu ko jàngal. Waaye boo ñëwee ko daaraam da nga xam kat kii bu la waxee jàngal daa bëgg nga mën. Tey jii rëccuwuñ ñu ko. Kon donc yow mi am sa doom ne la jàngal, wala yow mi sëriñ bi ne la jàngal, daa bëgg nga mën. Ndax tey jii ñaata imam ñoo fi màgg tabaarkalla, ñu leen teral. Waaw, Alaaji Idrissa Gueye day faral di wax naan ñett doomu am: doom buy tiital baayam, doom bi baayam di tiitaroo, ak doom ji baayam di tiital. Waaw, doom ji tiital baayam mooy doom joo xamante ni maanaam fu mu génn xolu baayam Du dal danaan kat Nasiru Caam mi bu génnee te mu rajaxe foofu, waaye doom bi baam di tiitaroo, macha Allah. Ku mel ni Papa Ndaw nga xamante ni léppam diine la, ku mel ni Papa Ndaw nga xamante ni léppam Seydina Cheikh la, macha Allah. Kooku bu tegoo ci yoon, woy juróom bu góor da ko tiitaroo, macha Allah. Waaw, kon fa tabaarakallaahu, sa doom da nga ko yar. Sëñ Muntaxa moo tax message bi message sirru la, mooy maanaam képp koo xamante ni jàngoo wala alquraanu karim, fexeel nga jàngi ko ba bu déwénee bu màggal ñëwee kat, bu lee maanaam bu ñu leen nee ngeen jàng kaamil, ngeen jàngal ko seen bopp. Moo tax yàlla na Yàlla fay suñu wajur yi, suñu wajur yi nga xamante ni maanaam boo juddoo dañ lay jël yóbbu la nga jàngi, ñooñu kenn mun leen fay. Mbaa yëg nga ni yow mi am sa doom boo ko dugalee alquraanu karim mu jàng, ëllëg ci biir nga génn àdduna, xam nga ne alquran rek moo la mën a jëriñ. Mosoo gis ku génn àdduna ñu koy andil ay texte philosophique di ko ko jàngal. Mosoo gis ku génn àdduna naan Sidi va à l'école, Ansou Abdou, Aminata Salif, Père Modou, Aminata. Waaye yow naan bismillahi rahmaani rahim, alif lam mim zalika alkitab laa rayba fihi hudan lil muttaqin ba minal jinnati wan naas, muy téere Yàlla bi. Bu ñu paree ne allahuma balligh sawaab ma qara'naahu wa nuura ma talawnaahu hadiyatan wasilatan mutasila minka ila ruuhi abdika, nga tudd sa turu wayjur. Kon jàngal sa doom daa am solo. Bala nga xam te ni jàngal sa doom moo am solo, nga génn àdduna mu lay ñaanal. Dañuy naan nit bu génnee àdduna léppam day dog ba mu des ñett. Waaw, sadaqatun jaariyatun, muy maanaam sarax boo xamante ni macha Allah daf ko fay defoon. Waaw, comme tey jii maanaam Cheikhul Khadim, xam nga tey jii ñaata kër la sanc, ñaata teen la gaslu yépp, macha Allah. Yooyu daf koy fekk ci biir maanaam fa mu tëdd. Aw ilmun, wala nga am xam-xam boo xamante ni kat da nga ko fay bàyyi. Cheikhul Khadim tey loolu kenn du ko waxati. Ñaata nit la Cheikhul Khadim jàngal? Ñaata nit la Cheikhul Khadim tarbiya? Ñaata jóori nga xam te ni ñii kat ci keppaaru Cheikhul Khadim lañ nekkoon tey jii, macha Allah. Kon kooku jar na sant Yàlla. Waaye nga am wala dun saalihun yad'u lahu, nga am doom boo xamante ni kat boo génn maanaam saa yu jullee day jàng Fatiha fukki qul huwallahu ahad ak benn, yónnee ko waajuram. Mbokk yi, alal àdduna neex na trop. Bëri na waajur yoo xamante ni kat seen lépp lenn la, mooy fexe ba dugal seen doom école privée, ñu jàng am bac, ñu dem defi médecine, commencé dawal ay 4x4, alors que sa doom yow Fatiha bu sell saa mënu ko. Kon loolu erreur la, loolu erreur la. Kon macha Allah, sëñ Moustapha Sono nee na bis bi école Mambara lay am, ci école primaire bi, macha Allah. Kon Moustapha, macha Allah, bis baa ngoog, ñu ngi ko doon wax nànk nànk, tabaarkalla. Képp ko Yàlla mën na rek nga ñëw fa, incha Allahu taala. Kon bis bi war a am suba, incha Allahu taala, foofee ci école Mambara. Sëñ Moustapha Sono moo xewle, incha Allahu taala. Ko Yàlla mën na rek nga teew ci, incha Allahu taala. Mani sa doom boo ko jàngalee li lay jëriñ, xam nga ni Cheikhul Khadim tey jii li mu am, ay waajuram dañ koy tiitaroo. Soxna Jaaratullaahi, te est-ce que xam nga ni soxna Jaara 33 ans la dund? Maam Jaara 33 ans la dund. Waaye xool leen tey, jur na fi koo xam ni ku sañoon bokk ak moom. Yenn saay sax nga gis nit di maanaam créer carte d'identité boo xam ne ni baaxul, ne man kat Mbàkke laa sant. Fa dañuy jaar ziyaar bu baax a baax suñu soppe ba, suñu dëkkandoo, suñu sëriñ di sëriñ Mamoun Mbàkke mu maam Cheikh Thioro, mu maam Cheikh Anta Mbàkke. Moom itam ya saa su ne day bàyyi xel émission bi. Moom sëriñ Mamoun Mbàkke moom bëri na jotaay yoo xamante ni macha Allah bu ko xewlee rek, tabaarkàlla, ñu ne moom ñoo koy ànd di ko ziyaar bu baax a baax. Sëñ Mamoun Mbàkke, ñaanal ko Yàlla, Yàlla na ko Yàlla sàmm, moom ak ñoom suñu papa Dawda Ndiaye, ñoom ñëpp macha Allah, di leen ziyaara. Ndax nii la rek ñoom léegi léegi lañ ñu message nañ ñu ngi bàyyi xel émission bi, macha Allah. Te lii nag dafa neex, boo def dara say waajur di ko bàyyi xel. Xëy na boo paree boo juumee kat nañ la wax kat fii ak fii juum nga. Dañ fay jaaree ziyaar bu baax a baax waa marché central yëpp, ñoom itam seen message yi ñu ngi koy gis, macha Allah. Du yëpp rek la ñu mën a lim, waaye jërë ngeen jëf, macha Allah. Mbokk yi, di leen fàttali rek mën ngeen jaar ci 78 311 07 09, macha Allahu taala, wala 77 618 62 08. Ismaïla, yaakaar naa Bu dee mën nañoo xoolaat téléphone bi rek, ndax yaakaar naa dafay def yëfu séeréer sànq ba léegi. Ñu bëri ñoo ngi bëgg a dugg, mënuñoo dugg. Waaye rek bu dee mën ngeen woote rek, ngeen woote 77 618 62 08, incha allahu taala, ànd ko ak yéen muy émission waajal màggal. Ismaïla, bu dee mën ngeen ñëw rek xool téléphone bi, ndax ñu ngi message naan bëgg nañu dugg, waaye téléphone bi moo doxul, macha allah. Mbokk yi, nii la rek ba màggal gi ñëw, kenn rek la ñuy waxtaanee, muy Cheikhul Khadim. Waaw, ndax yaakaar naa ñun mag yi ñu am, yaakaar naa mag yi ñu am, am na ku nekk ci ligne bi. Salaamualeykum. Allo, salaamaaleykum. Ah, ñu ngi lay delloo ziar bu baax a baax, macha allah.
Man la Moustapha Sarr Soto.
Ah, sëñ Moussa, ñu ngi lay ziar waay.
Naka bis bi baax dañ koy wàcc.
Alhamdulilah, sant Yàlla bu baax.
Waaw, bis bi maa ngi koy yëgal Sénégal gi yëpp.
Wallaay ndeysaan.
Di ko yëgal gaa yi bëgg lu baax yëpp.
Incha allahu taala.
Di leen waxal ne mi ngi amee.
Incha allah.
Sëñ Xaadim Sarr. Sëñ Xaadim Sarr.
Incha allahu taala.
Di am ci buntu école Abdoulaye Yakhine bi.
Incha allahu taala.
Jaata Njaay di ko taxawal ak Serigne Ousmane Sarr ak jàngkat yëpp rek.
Incha allah. Waaw kay, mbokk yi, ma ngoog, xam naa dañuy bañ fay publicité moo tax ñu dagg ñu, macha allah. Kon Moussa Ba, yal na Yàlla barkeel ko, mu war a nekk incha allahu taala suba bu soobee Yàlla. Mani yenn saa yi nga gis nit mu tegu ci yoon, nga bëgg mu nekk sa doom. Cheikhul Khadim tey ku sañoon bokk ak moom, ku sañoon tey nga bokk ci deretam, ndax li ko Yàlla defal. Des fois sax nga gis ay nit di maanaam naan man kat Mbàkke laa sant, alors que Jóob lañ sant. Tabaarkàlla, vexé wuñ kenn nag, vexé wuñ benn sant. Waaw, xaar sax ma jël aan. Yenn saa nga gis ku mel ni man sant aan dem naan Mbàkke laa sant, ndax tey dafa naqaree wax tam nga wax ñu naan kat kii daf ñoo vexé. Comme xam naa ne su ma jëlee sama sant, incha allahu taala, boobu xam naa ne kenn du wax naan diw def na lii. Kon loolu moo am solo, mbokk yi. Sa doom boo ko amee, fexeel ba teg ko ci yoon, ba ëllëg ci biir su màggee nga koy tiitaroo. Yaakaar naa Maam Jaara tey ku demoon fa mu tëdd ne ko sa doom ba Cheikhul Khadim tey kat bokk na ci mag ñi nga xamante ni Sénégal ci moom la ñuy roy ngir dem ci Yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Mbokk yi, loolu dara dàqu. Kon Yàlla na Yàlla may ñu ay doom yoo xam ne macha allah da ngeen tiitaroo, ndax Alquran nee na wal baladu tayyibu yaxruju nabatuhu bi izni rabbihi wallazi xabusa laa yaxruju illa nakida. Gis nga sa doom, maanaam boo bëggee mu barkeel, bu dee jigéen nga, boo bëggee am ay doom yu baax, wutal leen baay ju baax. Fexeel ba bu leen wutal baay joo xamante ni yéen ñaar ci soirée ngeen xamante. Waaw, boo bëggee say doom barkeel, bu dee jigéen nga, fexeel ba bul dem ci soirée ba xamante fa ak góor, ngeen di fecc ba bëggante am fa doom. Fexeel nag ba yow mi itam ku góor ki, boo maanaam boo bëggee am ay doom yu barkeel, bul dem ca tàndi béer ba gis fa benn xale bu jigéen rek sol lu sexy, nga ne kii neex na ma, dama koy takk. Déedéet. Gis nga, at tayyibaatu li tayyibina, ñu baax rek ñoo mën a ànd. Gis nga, bëri na ñi fi ànd gisante ci soirée bëggante, fekk ñoom ñaar ku ci nekk rek désir sexuel nga amoon ci sa morom. Sëy yooyu du yàgg. Bëri na sëy yoo xamante ni intérêt moo ko lal, sëy yi yàggul. Waaw, ñaata sëy ñoo fi tas, mu wóor leen que ñii seeni borom 3 mois de mariage lañ def. Kon loolu sëy yu intérêt la. Te Maam Jaara Buso, ku ne xam ne ni biñ koy maye dafa jibbal boppam Maam Mor Anta Sali. Waaye jigéen ñi léegi bu ñuy wut jëkkër, seen critères yi lii moom ci lay bokk: na poos bi diis. Sa bàjjen yi sax yu mel ni coro ñu naan ah, booy wut jëkkër, wutal jëkkër joo xam te kat kii na poos bi diis, ndaxte boo ko amul kat xam nga jëkkër moom na la tane. Waaye boo wutee jëkkër joo xamante ni saa yoo xëyee ne yaay may ma saabu, sa yaay ne la lépp yaa ko def, lu tax wutoo koo xamante ni tabaarkala mool tane? Bu dee nag macha allah da ngaa mel ni njate ne man kat diine rek laa bëgg, damay waane waane lu Nga dugg ci góor goo xamante ni yaakaar naa daa mel ni awaan wala tabaarkalla borom sikki bi, affaire day mujjee garaaw. Ah waaw, ngete nee na moom ibaad la bëgg borom sikkim. Kon ngete li nga wax, wax naa ko ñëpp dégg nañ ko. Yàlla na Yàlla may la borom sikkim. Ziyaar ko bu baax a baax, ñaanal ko Yàlla. Émission bi ndeysaan des fois dañuy ñëw dañu perturbé, man tamit moo tax ku ma wax rek ma jàllale ko ñëpp dégg, macha Allah. Waaye mbokk yi, ma ne gis nga jigéen soo bëggee jur ay doom yu barkeel, fexeel ba wutal leen baay ju baax. Fexeel ba wut ba bul wut baay joo xamante ni pour say doom yéen ñaar yéenay ànd auberge, yéen ñaar yéenay ànd sortie, yéen ñaar yéenay ànd soirée. Bu wutal sa doom baay joo xamante ni yéen ñaar da ngeen si nab yaramu neen. Ëllëg ci biir doom bu ngeen am yéene ko def seen bopp. Waaye bu dee yow góor nga, nee nga da ngaa bëgg am ay njaboot yu barkeel, wutal soxna soo xamante ni comme ni Yàlla waxe woon naan wa Maryama ibnata Imran allati ahsanat farjaha. Waaw, sayyidatuna Maryam ku selloon la. Yaakaar naa sax Cheikhul Khadim woy na ko woy wu neex muy fusti bisa. Wallaay ndeysaan, Cheikhul Khadim woy na sayyidatuna Maryama woy wu neex yoo boo xam ni tabaarkalla macha Allah. Waaw, ndax tabaarkalla bi mu koy bind dafa mel ni sayyidatuna Maryama moo ko fekk ca àll ba mu toog, mu ne ko kat sëñ bi ndax kat man dama dem ca barzak gisuma sama doom. Waaw, waaye moo tax Cheikhul Khadim ne fuztu biza bil xasanaati sayyidatan lil muxsinaat, waaye Mariama fuxtil muqinaati indal lazi lam yudraki. Lii sëñ Tuuba moo ko woy sayyidatuna Mariama, mu ne kun fa yakun laki qaad xayra rasulin lantiqaad wa bika faasa zuxti qaadin walam yakun bi mushriki. Allahu akbar. Oh, mu ne waaye lam yax fa indal muminina kawnika xibbil muzinina. Mu ne yaa Ummu xayri muxsinina masumatan min sharakin. Allahu akbar. Xoolal woy yooyu, yaayu Isa la Cheikhul Khadim woy lii. Kon moo tax liñ ciy dégg itam moo di Sénégal, muy jullit bi di chrétien bi, ñun ñëpp jàmm ñu war, ñoo war a bokk ndey, ñoo war a bokk baay. Ndax dialogue islamo chrétien la Yàlla waxoon naan lakum diinukum waliya diin, da ngay nekk sa diine rek bàyyi keneen ki nekk ci diineem, macha Allah. Kon dañuy sant Yàlla bu baax a baax, santaat bu baax a baax suñu sëriñ si Cheikhul Khadim. Nag bu wootee yaakaar naa fu yére rafetee war nañ koo sol, fu berne neexee war nañ koo togg jox ko jaamu Yàlla yi, waaye fu alxuraan gën a neexee ci jàngin war nañ ko jàng, waaye itam fu xasaayit gën a neexee itam war nañ koo yëkkati, waaye itam fu jaamu Yàlla gën a sellee itam war nañ ko fa defee. Mani Cheikhul Khadim mi woote jar na ko. Looloo waral ku ci nekk màggal gii fu yére gën a rafetee bu dee mën nga ko solal, bu leb nag. Fu lekk gën a neexee togg ko nga berne ko say gan bu dee am nga ko. Fu alxuraan gën a neexee jànge ko noonu, waaye itam fu xasaayid gën a neexee itam ñu yëkkati ko noonu. Ngir lan? Santale Yàlla Cheikhul Khadim mi nga xamante ne kat moo ne bés bii bu ñëwoon nañ ma santale Yàlla. Moo tax léegi jamono bi macha Allah dëkk bi ñëpp ngi kontaan, dëkk bi bi weeru safar teroo ba tey ñëpp a kontaan. Koo romb mu ngi lay xoolee kanamu ñeewantal. Yenn saa yi ngoon gi nga génn ci mbedd kees yi gis ñii di joxe seen café, ñii defar seen bañ di joxe, ñii togg ay mbana ci mbedd yi. Ngir lan? Cheikhul Khadim moo xewle. Waa mbokk yi, kooku li mu def ba Yàlla may ko li mu def itam jar na tamit. Kon nit ñi jéem jaar ci tànk yooyu. Suñu sëriñ ba Njool Fuuta wax na ko keroog, tabaarkalla, di ko jaajëfal bu baax a baax moom sëñ Bay Si Abdou, nga xam ni keroog ñëw na kër Ceerno Awa ya jaale si jaale xalifa bi, macha Allah, yëkkati fa ay kàddu yu rafet, macha Allah, ci kanam Ceerno Ibrahim. Sëñ Babacar Sy Abdou nee na, sëñ Tuubaa nee na képp koo xamante ni faat na benn waxtu, benn waxtu, kooku bu deewee buñ ko suul ci almer jullit. Waa léegi ñaata nit ñooy dem ca màggal Tuubaa? Diingatuñ nag, wax dëgg fa Yàlla. Ñaata nit ñooy dem ci màggal bi? Ay jeunes yu mel ni man, lenn rek moo leen tax a jóg, moo di sañse naa, toog naa di lekk rek.
Kon yow yiw biir ngay am, waaye yiw ruux doo ko am. Gis nga sa ruu bi, Yàlla daf la bind ngir nga jaamu ko, ndax ëllëg yawmal qiyaam sa ruu mooy taxaw. Waaw, ndax al yawma naxtimu ala afwaahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kaanu yaksibun. Waaw, yawmal qiyaam loxo yi dañuy wax, tànk yi dañuy wax, bët yi dañuy wax, nopp yi dañuy wax, làmmiñ nag tekk lay def. Bu dee nag bu dee coro mën nañu ibbil liñ bi rek ngir Yàlla war suuli yi. Ma ni yowmal xiyaam ci yépp day wax ba boobu des làmmiñ. Bu dee nag da nga demoon màggal, sa loxo jël fa yëfu jàmbur, kon bu yowmal xiyaamee loxo boobu mooy ne kat man Abu Aan bi ma demee màggal dugg naa ci jumaa ja, sàcc naa fa iPhone diisu jàmbur. Billaahi wal kitaab. Bu dee man Abu Aan dama dem màggal, ma jël sama tànk bi dox dugg dalu jàmbur ngir caaxaan wala ngir njaaloo, tànk bi moo koy wax. Waaw, bu dee dem tamit ku mel ni Ismaïla dem màggal, bëtam bii lenn rek lay xool, mooy xale yi jigéen ñi nga xamante ni li nga sol li Yàlla xam doy na. Moom itam bu yomal xiyaamee bët yi ñooy wax. Bu dee sama nopp yi nag, man damaa toog ak sama xarit di jëw naan xool ko ngete moom dañ ko may paas moo tax mu ñëw, waaw, wala ngete dañ ko abal paas nangam ak nangam. Loolu sama nopp yi dégg na ko kat, nopp yi wax ne Yàlla kat bu ñu nekkee màggal Tuubaa man Abu Aan dama doon jëw, nopp yi ñoo ko dégg. Tabaarkalla. Kon ñu xam ni Yàlla bindul doomu aadama ngir caaxaan, ndax afaxsibtumu annamaa xalaqnaakum abasan wa annakum ilaynaa laa turjaun. Nañu xam ni Yàlla fowul fowluwul, Yàlla bind ñu ngir ñuy fo. Yàlla lim ñu bind moo di ñu jaamu ko, waaye royal ko koo xamante ni ku ko roy bu yomal xiyaamee doo sonn. Waaw, ndaxte Sëñ Tuubaa wax na ko, huwa nabiyu wa rasulu wal habibu, waaye wa huwa al habibu wal imam wa dalilu. Waaw, moom la Yàlla bëgg, te itam moo njiitu yonent yi alayhi salaatu wassalaam. Kon nag tabaarkalla, kooku nag bu dee kooku la Cheikhul Xadim jël dundam gi yëpp jox ko ko, ñun nan lañ war a def mbokk yi? Est-ce que jotul ñu xool toog xoolaat suñu mag ñi fan lañ jaar ba am la ñu am? Waaye léegi nit day taxaw julli, allahu akbar, salaamu aleykum. Yow léegi temps bi nga waroon wéetal ak Yàlla, sa yeneen business moo ki nekk. Est-ce que am na léegi ñoo xamante ni bu ñu taxawee julli ne allahu akbar jàkkaarloog Yàlla, connexion bi war a am sa diggante ak sa borom mu ngi am? Ndax ku ci nekk yaa ngi xalaat kat man sama tàkkusaan bi ma war a def le 5 novembre kat, est-ce que baas yi fan laa koy fayee, la ma ko war a fayee fan laa koy jëlee? Léegi yow nga xam ne Yàlla boo jàkkaarloo ak moom contact direct la war a nekk. Mbokk yi, suñu mag ñi xamu yoon ku dul Yàlla. La Cheikhul Xadim nee nañ daan toog ndeysaan, bu gis nga bu xasaan toog sëgg du sig mukk, boo ko woowee du gestu de, day wëlbati ko jàkkaarloo ak yow. Waaye léegi man damay dox, oustaz moo gay ma booy waaye ma tourné ne ko booy loo wax, alors que nit ku ne da nga war a am teggin ci sa comportement. Waaw, ndeysaan suñu papa Yàlla na Yàlla dolli ko yërmande. Bu ñu àndaan fenn dama daan gis bu ñëwee ci buntu kër jàmbur rek fa lay simi dàllam. Billaahi, def nañ ko kër yu bari, fu ñu àndaan det ci buntu kër gi lay simi dàllam. Man damay naan waa man paa moom lu muy def nii, alors que kooku won maanaam dalay bëgg a won ne kat man dama yaru. Waaw, surtout nag bu daan dem sama kër turandoo foofu moom kër Thierno Abou fa daan dem dàll yi bu xasee jéggi tali bi rek, maanaam bu àggee ci buntu kër gi daf koy simmi, te xoolal du ko yóbbaale de, fa la koy bàyyi. Yenn saay sax nit ñi may wax ne ma jëlal sa dàll papa yi nga tel ko nga yóbbaale ko. Kon kooku respecté na jëm moom. Te gis nga nit yaa war a yar sa bopp avant tout. Gis nga yonent bi alayhi salaatu wasalaam mi nga xamante ni tey jii Cheikhul Khadim moom rek la bëgg, bu ñëwaan ci jotaay fekk nit ñi toog, gis nga fa nit ñi yem fa lay ñëw toog moom sallallahu alayhi wa sallam. Nit ñi ñooy jug toogaat ci ginnaaw, bu ko defee léegi moom mu ñëwaat toog ci kanam.
Sallallahu alayhi wa sallam. Waaye léegi da ngay mel ni Aboubacar am bëri tiitar. Boo demee ci xew wala boo demee ci jotaay, sol sa trois pièces, da ngay fexe maanaam ba fa mbooloo ma nekk di nga jéggi nit ñi dem toogi foofu ngir rek wan ni ko man maay diw. Mbokk yi, gis nga li arab yi naan: laa tatakabbar, laa tatajabbar, innaka abdun lasta shay'un. Gis nga àdduna dara jar fi réy réy, amul loo xamante ne war na tax nit ki di réy réylu ci àddunaam, ndax nit kese nga. Ndax boo génnee àdduna, perkar bi lay denc, même boo nekkoon milliardaire, ki amul dara loolu lañ koy sàng. Ci suuf nga jëm, kii ci suuf nga jëm. Est-ce que mën nga dem ci armée Grand Thiès nga ni néew bee nee milliardaire la wala néew bii nii amul woon dara? Kenn xamu ko. Kon li am solo moo di nit ku nekk nga wone yar ci sa dund, bañ a rëy rëylu. Te xeebaate gi léegi daa bëri. Am na ñoo xamante ni pour ñoom ñoo gën ñëpp. Da nga leen di woo WhatsApp sax, maanaam boo leen message WhatsApp sax, pour lii tax nga xam ne kii liir na 700 message, dañ koy dindi, doo ko xam. Mën nga leen message WhatsApp ñu liir ko 10 fois sans autant nga xam ne nga kat diw liir na sama message WhatsApp. Des fois nit am plus de 600 messages yi mu tontuwul, di ko capturer, di ko esetiwaat, naan xool leen, di jaay star. Te yaakaar naa nag commencé ko ci sama bopp, nit ki buñ la woowee WhatsApp, maanaam nit ki buñ la woowee téléphone ak numéro bu mu mënti doon, war nga koo mën a wuyu. Buñ la messager ak maanaam ku la mënti message, bu dee jàppoo war nga koo wuyu. Waaye am na ñoo xamante ni dafa am message yu ñuy seet. Bu dee ministre sànga moo message, dama koy wuyu, waaye bu dee abuwaan moom garaawul, booy bu mën na xaar, amalu ma njëriñ. Yaakaar naa kon loolu bu amee rek xeebaate gi day bëri. Alaaji Abdul Aziz Dabaax, borom 14 septembre, nee nañ dafa mës a dem ci benn dëkk. Bi mu demee ci dëkk bi, ndeysaan, ñu daal di koy tàntal ci buntu kër, mu toog noonu. Léegi nag ñu jékki-jékki rek benn xale ñëw, xale boo xam te ne solul dara, xale bu ndaw ñëw rek song ko. Ñi toogoon fa bëgg a xëcc xale bi ci Alaaji Abdu. Alaaji Abdu ne leen déedéet, bàyyi leen ko. Ñu wax wax wax, Alaaji Abdu ne ba leen xale bi laa wax. Mu uuf xale bi ci kawam, te xale bi solul dara. Alaaji Abdu di waxtaan, di waxtaan, di waxtaan ba waxtaan bi jeex. Moom Alaaji Abdu borom baat bu neex bi mu paree waxtaan kat, mu ne ndax xam ngeen fan la xale bi dëkk? Ñu ne xam nañ ko. Mu ne yóbbule ma ci këru xale bi. Ñu ànd ak moom, moom ak xale bi. Alaaji Abdu dugg ci biir kër gi, ndeke kër gi ñoon duñu ay jullit. Mu ñëw fekk leen ñu teg seeni yëfu séeréer yooyu di naan, tabaarkalla. Mu ne asalaamu aleykum. Waa kër gi bi ñu gisee Alaaji Abdu dañoo tiit. Ñu ne waa si Malick, loo fi def? Ñoom itam ñu mel ni ñu xaw a déranger wu. Ñu ne ko toogal. Mu ne déet, man kat xale bi kat moo ñëwoon ci man, fekk maa ngi woon ci mbooloo di waxtaan. Xam nga rek ma xam ne kat kii daf ma yëg, moo tax man tamit ma ñëwoon fii seet si ko. Gis nga bi Alaaji Abdu defee loolu, ndeysaan, yëkkati teraanga may xale bi, may waa kër gi, daal di ñibbi. Nee nañ quelque temps lañ ci teg, woy ji xale bu góor bi du woon jullit, daal di woo ay mbokkam yépp, def ay kaar. Askan woowu daal di waxtaan seen biir kat ne sagam Alaaji Abdu moo ñu defal teraanga bii nii, insha allahu taala dañuy dem tuubi. Noonu lañ defee, dajale seeni kaar yépp, dem jubali Tiwaawan ci Alaaji Abdu. Ñoom ñépp noonu lañ duggee ci diine islaam. Nga xam ni mag ñi xeebu ñoon kenn. Moom Alaaji Abdu am na bis mu julli àjjuma ba pare, te jamono boobu dafa silma xawoon. Benn mag ñëw tiim ko, wax ko façon wax bu ñaaw bu nekk. Sëriñ Babacar Sy Abdou moo ko nettali, nee na boobu jour man sax sama xol jug na, ma dem boy tontu. Mu ne nee na sama bàyyi ne ma Babacar, boo jugee rek xam nga toog naa ci tarixa bi, bul tontu. Njool Fuuta ne ma daal di toogaat. Nee na kooku wax Alaaji Abdu lu ko neex ba mu dem. Bi Alaaji Abdu ñibbee, yónni sëñ Babacar Sy Abdou ne ko demal ca marché ba, jox ko xaalis mu jënd ko ceeb, dëwlin, suukar, meew ak lépp lu ci aju. Mu ne ko dugal ko ci oto bi te bu la kenn jàppale. Moom sëñ Babacar Sy Abdou nee na moo ko dugal ci oto bi, kenn jàppalewu ko. Nee na Alaaji Abdu ne ko taala oto bi, te jamono boobu moom mu ngi silmaxa. Ne ko jàddal nii, di ko tegtal, jàddatal nii, jàddal nii, Jàddal nii, awal nii, awal nii, ba ñu àgg ci buntu kër ki nga xamante ni moo doon saaga Alaaji Abdu. Sëñ Babacar Sy Abdou nee na moom bi mu agsee gis waa ji, nee na oh, nee na instant boobu maanaam xamul lan la war a waxati. Alaaji Abdu ñëw ne waa ji kat bu dee man, bu dee Abdul Aziz dafa def lu la neexul, jéggal ma, maa ngi lay jéggalu bu baax a baax. Jox kooku ceeb bi ak teraanga yi. Nee nañ bis boobu waa ji dafa jooy ne ko si wallaay defuma dara, waaye kooku fa la jaaree yeddaat boppam, dem ba dégg naa bokk na ca mag ña nga xamante ne après dañ naan ànd ak moom, macha allah. Loolu mooy jikkoy sang. Xoolal Cheikhul Khadim ak li ko tubaab yi def yëpp ak li ko nit ñi tooñ yëpp, macha allah, bi mu ñëwaatee dafa ne jéggal naa leen. Waaw, jéggal naa leen. Loolu moo yëfi sang. Walaysa xayrul wara yajzi bi sayyiatin yafu wa yasfawu safan an musiihimi. Waaw, nit fii ak àggoo ñu lay tooñ, tooñ boo xamante ni ñëpp xam ne dañ laa tooñ, mu war a yëngal sa xol nga muñ ko ne jéggale naa, nekk goo sang. Waaye ñu tooñ la tey nga naan kat moom, ah xanaa xamul ne que man procureur sama xarit la, kii man lay tooñ ba suba nga xëy dem tribunal wax ko procureur, ñu yónni nit jàpp ko def ko mandat de dépôt, ban njëriñ nga ci am? Mbokk yi, bu dee bëgg nañu réew mi dox, nañu raxas xol yi. Bu dee bëgg nañu réew mi dox, ku ci nekk na nga mel na nga ko jàppee sa morom. Koo ëppalee na nga ko dimbali, koo ëppale na nga ko dimbali, ku la tooñ na nga ko baal, koo tooñ baalu ko. Ndax mag ñi noonu leen dëkkee woon. Xam nga ne Seexul Xadim mii bu doon am na nu mel, bu ko neexoon léegi Yàlla ñëw intervenir digganteem ak tubaab yi, waaye dafa ni Yàlla jéggal leen, man jéggal naa leen. Kon ñu xam ni nit ki jikkoy sang mooy nga nekk koo xamante ni da ngay jéggale. Yàlla na Yàlla may ñu xol bu rafet. Gis nga xol bu rafet lu jara ñaan la. Xol bu rafet mooy tax nga gis sa xarit di dawal 4x4, yow amoo dërëm, nga ne ah diw kat Yàlla na ko Yàlla dolli beneen. Xol bu rafet mooy tax tey jii sa moroom Yàlla xéewale ko, nga koy ñaanal Yàlla fu mu yëgul, fu mu fekkeewul. Xol bu rafet mooy loo xam ne tey jii nit day wax ci yow lu bon, en retour nga ñëw wax ko lu baax. Waaw, surtout ànd jigéen nag, jigéen ñi moom dañuy ànd waaye dañuy jëwante. Des fois nit ànd ak kenn, xam nga naan moo diw de ni mu bëree tiitar, bu ñu demee ci mbooloo moom daal day yaakaar ni moom rek yéreem bi sax dañ ko ko abal, chevam bi dañ ko ko abal, téléphone bi da ko mbaraan, faram ko jël lu sayoon, faram bu ko jëndalee téléphone lu sayoon, looy yàqee deram. Sa xarit la, yéen a bokk lépp. Sa xarit yaa ko war a dimbali. Gis nga sa xarit, sa xarit yaa war a fexe ba nit ñi bëgg ko. Sa xarit waroo, maanaam waroo toog fu ñu yàqee deram. Sa xarit da nga war a fexe ba ñëpp bëgg ko, tabaarkalla. Waaye bu dee sa xarit day ñëw, tabaarkalla, fu mu toog ñuy yàq deram, yow itam nga participer ci, tabaarkalla, loolu du xarit. Yaakaar naa téléphone baa ngoog, mën ngeen dugg ci 78 311 07 09. Xam naa sax li ñu dese ci waxtu bëriwul, waaye rek mbir mi daal tabaarkalla leen dong la, mooy waxtaanee màggal gi, macha allahu taala. Waaye itam rek ndokkelaat ñëpp, ndaxte lii yiw la, toog di waxtaane nitu Yàlla yiw la, toog di waxtaane nitu Yàlla barke la. Waaw, ndax tey jii yaakaar naa ñaan Yàlla ci barke nitu Yàlla sax dafa am. Am na ñoo xamante ni Sëñ Fallu rek moo leen doy. Bu ngi demee Touba, bërëbu Sëñ Fallu rek la ñuy dem, macha allah. Yaakaar naa am na ku nekk ci ligne bi, ñu duggal ko. Salaamualeykum.
Aleykum salaam.
Allo.
Allo.
Waaw, soxna si, doo wàññi ci tuuti rek télé bi. Allo.
Waaw, wàññi naa ko.
Waaw, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax, macha allah. Allo.
Allo.
Waaw, bismillah, yaa ngi ci émission bi. Allo.
Waaw, dégguma.
Waaw, ñu ngi lay dégg, bismillah. Allo. Waaw, yaakaar naa kooku mën na ñëwaat ci 78 311 07 09. Yaakaar naa li des ci waxtu bi bëreetul, waaye itam Ismaïla, bu dee mën ngeen ñoo may tuuti rek, 10 minutes rek, ñu maanaam daal di gunge ñi nga xam ne ñoo doon woote, macha allah.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Ah, soxna si, na ngeen def waay?
Waa Oustaz.
Déet, du ma oustaz.
Yaa.
Du ma oustaz de, journaliste la, du ma oustaz.
Ah, loolu fàttal.
Du ma oustaz, journaliste dong laa damay.
Ah, kon macha Allah.
Alhamdulilah, sant Yàlla bu baax.
Ñoo ñu rafetlu waxtaan bi.
Jërëjëf, macha Allah.
Ñu ngi ci jëlee lu bëree bëri.
Jërëjëf.
Kontaan nañ ci télé bi.
Jërëjëf, macha Allah.
Trop.
Jërëjëf. Allo. Ah, jërëjëf, macha Allah. Nii la rek ñu nekk yéen, ñu àndoog yéen, tabaarkàlla, ndax yiw la rek ni ñu koy waxee saa su ne, waxtaane nitu Yàlla dafa am solo, tabaarkàlla. Li des si waxtu bi rek, ñu bàyyi leen yéen itam ngeen dugg wane seen cofeel ci Sëñ Tuuba, macha Allah, 78 311 06 09, ndax des fois xëy na dañuy wax loo xamante ni duñ ko maîtriser, ndax xam nga taalib Cheikh Hadj Malick moom bu ñëwee di waxtaan ci Sëñ Tuuba, xëy na des fois nam ko war a waxee wala na mu war a àndee maanaa bi, tabaarkalla, du ñëw. Ñoo xam ne lépp rek defar rek moo ñu tax a jóg, waaye itam yiw rek moo ñu tax a jóg, macha Allah, ndax yaakaar naa koo xam ne ñëpp ko bokk muy yonent bi alayhi salaatu wasalaam, koo xamante ni ñëpp ko bëgg muy Cheikhul Khadim, bu bisam ñëwee itam ñun ñëpp war nañ cee war a maanaam wane suñu cofeel, wane gi itam, macha Allah, suñuy laxasaay, tabaarkalla, ndax lu am solo la, ndaxte Sénégal nii la rek, suñu mag ñi ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay, macha Allah. Buum baa ngoog 78 311 07 09, di leen ndokkeelaat bu baax a baax ci màggal bi nga xamante ni moom lañ jëm, incha Allahu taala, lundi, mardi, mercredi, heure bii daal jàpp leen di ngeen am spécial wàggal safar. Bu jeexee itam nag, tabaarkalla, ñu gàttanu guddi sangu-sang yi moom Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam, nga xam ni ku Yàlla bind moom moo tax. Waaw, ku Yàlla bind moom moo tax, ndax Yàlla dafa jël leeram génnee ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Wa innahu is arada Allahu nashatana abana min nuurihi nuran nabil alamin, waaye nuuru min nuuri la, ñoom ñaar ay leer yu composé lañ, macha Allah. Kon guddi yooyu tamit, macha Allah, bu ñëwee ñu bàyyi ko xel, fa tabarakallahu. Burdu ya di leen bàyyi loo xel rek, incha Allahu taala, le 1er octobre, burdu suñu famille Kër Sada si, macha Allah, ànd ko Oustaz Mor Gueye, incha Allahu taala, taxawaay ba ñëpp ñoom xaja kajaas yam. Yaakaar naa kii moom suñu soppe la. Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Waa ambassadeur, maa ngi ziar waay.
Waaye ñu ngi lay sant waaye.
Ñu ngi lay delloo ziar bu baax wallaay, papa.
An waaye kontaan nañu ci yow.
Wallaay, ñoo gën a kontaan, papa.
Waaw, sunu xel bég na lool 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 ci yow, tooy na lool ci yow.
Wallaay ndeysaan, jërëjëf papa.
Yow da ngaa baax, da ngaa ñàkk ci ñaan.
Wallaay ndeysaan, jërëjëf.
Wax dëgg Yàlla, li ngay def nii yóbbu la gis de.
Wallaay ndeysaan.
Wax dëgg Yàlla, lu am solo la.
Wallaay ndeysaan.
Te loolu rek mooy li nga xamante nii moo ne jëriñ ñun ñëpp tey ak ëllëg.
Billaahi.
Ndax ki nga nekk ak ki ngay waxtaanee ñoo bokk lépp.
Wallaay ndeysaan.
Ñoo bokk fu nu tàmbalee, ñoo bokk fu nu jëm.
Billaahi.
Kon maanaam koo ci waxtaanee, waxtaane nga moroom ma.
Wallaay ndeysaan.
Kon yow xam nga loolu bu baax a baax a baax a baax.
Jërëjëf, jërëjëf, macha Allah.
Yaag sa kilifa gi ne foofu di sëñ Ba. Ah, Sénégal amel na leen jukkal bu baax a baax.
Wallaay ndeysaan, wallaay.
Ñu ngi leen di sant, ñu ngi lay sant bu baax a baax a baax, di am ci yow mbégte mi bu baax a baax a baax.
Jërëjëf, jërëjëf, macha Allah.
Ma nga xam ne daal ñun daal moom.
Wallaay.
Bokk nga ci xol soppee xol yi daal fi mu nekk nii. Ba mu dëgër lool.
Wallaay ndeysaan.
Waaw, ndax nii rek la àdduna.
Wallaay ndeysaan.
Àdduna lii moo ci am solo.
Wallaay.
Leneen li ci def yëpp amul solo. Waaw. Lu baax lu baax rek la.
Wallaay ndeysaan.
Te wolof Njaay def ni montar yu baax, montar yu baax yëpp ñoo bokk heure.
Wallaay ndeysaan, wallaay.
Kon nag jërëjëf am ñu ngi bég bu baax a baax a baax. Di la ñaanal Yàlla rek.
Amin.
Li nga bëgg a àgg daal ci liggéey bi ngay liggéey, Yàlla na nga fi àgg fu kawe sa njort yooyu tam.
Amin, amin, incha Allah.
Ñu ngi lay gërëm, ñu ngi lay sant bu baax a baax. Man daal maa ngi lay teewlu, wax dëgg Yàlla bu baax. Biig nag kontaan naa trop, waaye biig daanu biig moom. Biig moom wax dëgg Yàlla man mujj na sax mënatuma déglu seen émission bi. Seen émission bi kéemaane na moom itam.
Wallaay ndeysaan.
Doy na waar, biig damaa mujj rek ma ne tam simboo samay rangooñ ci kër gi ñëpp. Sama doom yëpp wër ma di wax, ma ne leen ñii dañoo baax te ñii wax dëgg Yàlla ñii kenn xamul fi nekk def ak ñoom.
Wallaay ndeysaan.
Xanaa ñaanal leen Yàlla rek. Télé bii daal li ñu bëgg, li ñu ci bëgg lépp, Yàlla nañ ko Yàlla defal ba defal ma ci lu koy.
Amiin, incha Allah.
Te yaakaar naa ko nag.
Wallaay Wallaay, incha Allah.
bu baax a baax. Jërëjëf, am ñu ngi
nuyu ñu waa Serif Lo yëpp, incha Allah. Xam naa dinañ fa ñëw bu soobee Yàlla, incha Allahu taala. Jërëjëf. Macha Allah, di nuyu bu baax a baax waa Chérif Lo.
Waaw, incha allahu taala, xam naa waxtu bi léegi mu jeex. Di leen fàttali rek suñu burdu bopp, incha allahu taala, war a nekk le 1er octobre ca kër Saare si, nga xamante ni ren moo deuxième édition bi. Mu nekk loo xamante ni tabaarkàlla initiative la ci ñoom soxna Kaja Thiam, ñoom soxna Rayxaan, ñoom ñëpp, macha allah. Le 1er octobre, le 2 itam war a nekk burdu soxna Mami Sarr. Mami Sarr itam tabaarkàlla di suñu jigéen, di suñu soppe, moom itam incha allahu taala le 2 octobre moom mooy burdam ke som jàkkay Saare si, incha allahu taala. Yaakaar naa kii moo war a nekk suñu dernier intervenant. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Ah, sëñ bi, na ngeen def waay?
Ñu ngi lay ziar, ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax.
Waaw, ñu ngi lay delloo ziar bu baax, macha allah.
Alhamdulilah dem.
Jërëjëf, macha allah.
Ñoo ngi rafetlu émission bi.
Wallaay, jërëjëf, jërëjëf.
Di ci duggee ay bayit. Malikal mulki yaa man jalla an xawadi.
Ndeysaan, wallaay ndeysaan.
Iram jami alwara ya haadi rada.
Wallaay ndeysaan.
Ma xatnaahu xalbu min dararin.
Wallaay ndeysaan, oh.
Bi jaayi afdali man lillahi xad la jaaha.
Allahu akbar, billahi.
Def nañ ko àddee Sëriñ Saliou.
Oh, am na solo trop, yaa maalikal mulki.
Ñoo ngi lay bëggee bu baax.
Wallaay ndeysaan.
Ñun nag Medina Fall la ñuy dëkkee.
Wallaay ndeysaan.
Ñu gën ñoo xam ci Baba Camara.
Wallaay ndeysaan.
Karam naa.
Wallaay.
Ñu yëngu ci xasida yi.
Wallaay ndeysaan.
Ñoo ngi lay siyaar bu baax, di la ñaanal yokk.
Incha allah.
Di ñaan ci barke Sëriñ Saliou ñu teewee ko at yu bari.
Jërëjëf, macha allah.
Barke yonente bi sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam, macha allah.
Jërëjëf dem.
Jërëjëf, macha allah.
Kontaan nañ bu baax a baax.
Jërëjëf, macha allah.
Ak sa.
Macha allah.
Ak sa.
Macha allah. Ah, mbokk yi, mu ngi noonu dañ ko waxee léegi léegi rek, bàyyiloo xel ñëpp bi suñ jëm incha allahu taala. 4 mai tamit Oustaz Abdou Latif Diagne, nga xamante ni incha allahu taala ñu nag ñoom ñoo koy ànd di le 13 septembre incha allahu taala foofee ca Mbour 3 clinique Kumba, di 4 mai Cheikh, nga xamante ni jeunesse Tidiane yëpp incha allahu taala war a nekk le 13 septembre incha allahu taala, ànd ko Oustaz Abdou Latif Diagne, tagg yonent bi ñoo ko war a ànd ak mboolem takkarim sallallahu alayhi wasallam. Kon mbokk yi, di leen ko bàyyiloo xel. Li moo nekkoon seen émission li xew, fa tabarakallahu, spécial waajal màggal, macha allah. Ismaïla, yaakaar naa kii moom dugg na ba pare, ñu may ko rek ñu tàggatoo waale ak moom incha allahu taala. Salaamaaleykum. Waaw, ñu ngi ziar waay. Yëkkatil kàddu gi. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam, sa émission bi rafet na.
Alhamdulilah, sant Yàlla bu baax.
Yaa ngi def lu rafet.
Sant Yàlla. Yëkkatil kàddu gi tuuti.
Waaw, maa ngi ziar tamit borom télévision.
Yaa ngi tudd?
Seydou Ndiaye Seydou.
Ah, Seydou, maa ngi ziar bu baax.
Waaw, maa ngi ziar borom télé bi.
Jërëjëf.
Ñu def ba
Macha allah.
Jaajëf, maa ngi rafetlu émission bu baax a baax.
Jërëjëf, macha allah.
Rafet na, jaajëf, jaajëf.
Jërëjëf, macha allah. Ah, Pape de, xam naa mu ngi ñëw moom. Pape moom bu ñu sabar gi di leen fa bàyyiloo xel itam incha allah 4 mai Cheikh, le 13 septembre, Abdou Latif Diagne moo ko organisé foofu ca Mbour 3 incha allahu taala. Le 1er octobre Burdu Kër Sada si, nga xam ne famille bi yëpp ñoo koy organisé incha allahu taala, andi ko Oustaz Mor Gueye, war a nekk le 1er octobre incha allah. Le 2 soxna Mami Sarr moom moo aye incha allahu taala, di moom itam burdëm fa tabarakallahu. Ziar na ñëpp, di bëgg ñëpp, macha allah, di ñaan Yàlla màggal gi Yàlla na ko Yàlla yombal. Ñi nga xamante ni amaguñ paas, Yàlla nañ ko am incha allahu taala. Ñi xotteegul mel ni njate, tabarakallah, Yàlla ñu xotti incha allahu taala. Pape Cissé itam moom nee na amagul paas, waaye Yàlla na Yàlla motal lépp, fa tabarakallahu. Rendez-vous incha allahu taala lundi, seen émission li xew waajal màggal continue incha allahu taala. Ki nekkoon ci kàddu gi di Thierno Aboubacry Anne. Ñu xaar léegi léegi incha allahu taala suñu soppi Pape Cissé, moom itam ñëw yëngal, ndax moom bu ñëwee xam nga xale bi dafa xaw a tëral ndeysaan, moom bu ñëwee rek day yëngal incha allahu taala. Mbokk yi, wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Dior Fall.
Dior Fall, loolu moom seen dara.